Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Falak folli yi am ci réew mi, Le Quotidien xëy na di ñu wax ay fay yu ci am. Yëral xët mu njëkk journal bi. Mouhamadou Lamine Diallo mi ne woon jiital ENA tëbal nañu ko tele tax ñu wàcce ko. Journal bi nee nañu mi ngi jugee ci réeroo gumaam diggam ak i njaatigéem. Djily Lo mi ne woon coordonnateur bu agropole yi ci réew mi, moom it Le Quotidien nee nañu mi ngi jébaane wàcce gi ñu ko wàccee ndax dafa gis ne tegewul ci yoon. Contrat la fa amoon, contrat ba waroon a dem ba 2028, ñu doog contrat ba wàccee ko ci loo xam ne tegewul ci benn yoon. Journal Les Échos xëy xibaar bi moom it ba di ñu wax ne dàq gu jaarul ci yoon la ñuy def kii di Djily Lo mi ne woon coordonnateur des agropoles. Bi mu yëgee ne président def na décret ba fal keneen coordonnateur des agropoles te moom ab contrat mu waroon a dem ba 2028, ci la saisir président de la République ak premier ministre am. Ginnaaw bi ca la ko ab ministre am woolo, proposé ko poste conseil technique, Djily Lo gàntal ko. Bi ñu ko bëggee wàccee, forcé ko ab passation de service. Mbir meneen mu journal Tribune seetlu ci nomination yi am ci réew mi ba tax mu xëy di ko waxtaane mooy ni ñu dugalee famille, maanaam njabootug lëmm ci doxinu état bi. Tribune bi ne na ñi doon wax waxi rupture ak doon ko woote ba tax askan wi gëmoon leen ci toog di leen xaar ci rupture, rupture ga journal bi ne nañ dafa far mel ne luy bëgg a daganal xewit wi. Serigne Gueye Diop mi ñu def ministre commerce ak industrie, yéenekaay bi nee nañu ak njabootam la buub yóbbu ca cabinet. Ndaw si ñu def ministre affaires étrangères di Yacine Fall, moom it yéenekaay bi nee nañu am na jenn doomam ju jigéen ju ñu takkal ndombal tànk. Fallu Fall say mbokk, L'Observateur nee nañu caaxaan jëlewu ko fi ndax dafay yàgg. Ki njëkk a doon président de la République bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor moo fi njëkk a jël ab jarbaatam Adrien Senghor def ko ministre. Abdou Diouf ñëw toppi tànkam, jël frère am Maguette Diouf dénk ko modernisation de l'État, ginnaaw bi mu dénk ko mine, industrie ak énergie. Abdoulaye Wade ñëw moom joggati leen ba jël doomam Karim Wade dénk ko asamaan ak suuf, jël ab jarbaatam Lamine Faye def ko garde corps, jël doomam ju jigéen di Sindiély Wade dénk ko Fesman. Demoon na fi moom lay Wade ba jël ab jarbaatam bu ñu naan Ndiougo Sakho dénkoon ko SAPCO, ba mu yàgg mu def ko directeur de l'urbanisme. Abdoulaye Wade dem, Macky Sall ñëw moom far xadd kaaba gi, jël rakkam Alioune Sall yóbbu ko ci CDC, Caisse dépôt et consignation, jël ab gorom Mansour Faye dugal ci gouvernement bi. Ñu ne déet na waaye mu jël nijaayam Abdoulaye Timbo def ko PCA ci aéroport international Blaise Diagne. Li doy waar nag, L'Observateur nee na ñoom mooy ñi doon xeex jëf jooje ak doon ko ŋàññ ko jébaane ñëwal ba ko di ko def tey. Fa mu feeñee mooy bi ñu jëlee xale bu jigéen bii di Sophie Zingassi def ko directeur APDA, te moom Sophie Zingassi, ndayam Yacine Fall mooy ministre affaires étrangères bu Sénégal, baayam di Jacques Habib Sy conseiller la bu premier ministre Ousmane Sonko. Te coow la yamu fi ndax Serigne Gueye Diop mi ñoom Diomaye ak Sonko def ministre industrie ak commerce, ñoo ngi wax ne moom doomam ju jigéen ak jabari doomam ak ko gorom ñépp lu rungu yóbbu ca cabinet. Adama Gaye di journaliste dañu wax ci biir L'Observateur ne li xew fan yi ci réew mi, li muy wane mooy ñu yees ñi jiite réew mi ñoo nga ca yoonoo Macky Sall ak nguuram tege woon ba taxoon askan wi goqi leen. Ci ñi ñuy mbambaka coow ak jaaba jongi ci réew mi, kenn ca di Yacine Fall, ministre affaires étrangères, moom la journal Enquête xëy ci xëtamu njëkk boole ceeg di ñuy xibaar ay coppite yu mag yu nar a am fan yi ci ambassade yeeg consulat yi. Consul général bu Sénégal ba ca Paris di rakk ci Abdoulaye Daouda Diallo, Enquête dina kay nee nañu moom ak wàcca mi ngi xeeñ. Ci jamono jooju journal L'As xëy na di xeeñtu mbir muy xeeñ ci biir magistrature réew mi. Yaatal gi ñu namm ci Conseil supérieur de la magistrature, la Sénégal nee nañu am na ay magistrat yooyu ànduñu ci. Ñu ànd dem ci Source A mi xëy di ñu wax ne am na ndaje mu ñuy amal tey ji ak suba ca Saly ga ca Mbuur ngir waxtaane fa yoon yi ñu war a jaar ba indi ay modification ci règlement intérieur Assemblée nationale. Arène nationale ak lambu jafa amoon démb, mu di combat bi doxoon ci diggante Tapha Tine, le géant du Bawol mbooloo borom taq ci rip, ak Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Public yi ne kay bind ne gaynde gi mu di Balla Gaye 2 bu doon day nelaw yeewu na. Balla Gaye 2 daan na démb Tapha Tine. La si ne kay ne ko daanu ko rek yam ci, da koo toroxal teg ci. Lise ko nañu Balla Gaye 2 du mën a Tapha Tine, toroxal ko daan ko. Sursa nañu Triple S, doomi Double Less ji di Balla Gaye 2 dafa jàpp Tapha Tine, rokkos koy kurpañ ba dajj kanam ga, yàq kanam ga ba mu yàqu yaxet, yóbbu ko ardo daan ko tegal ko ci. Sursa teg ci mel ne ku far jéppi Tapha Tine ndax li mu ko bindal ci xëtamu njëkk mooy ci prix Tapha Tine.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Falak folli yi am ci réew mi, Le Quotidien xëy na di ñu wax ay fay yu ci am. Yëral xët mu njëkk journal bi. Mouhamadou Lamine Diallo mi ne woon jiital ENA tëbal nañu ko tele tax ñu wàcce ko. Journal bi nee nañu mi ngi jugee ci réeroo gumaam diggam ak i njaatigéem. Djily Lo mi ne woon coordonnateur bu agropole yi ci réew mi, moom it Le Quotidien nee nañu mi ngi jébaane wàcce gi ñu ko wàccee ndax dafa gis ne tegewul ci yoon. Contrat la fa amoon, contrat ba waroon a dem ba 2028, ñu doog contrat ba wàccee ko ci loo xam ne tegewul ci benn yoon. Journal Les Échos xëy xibaar bi moom it ba di ñu wax ne dàq gu jaarul ci yoon la ñuy def kii di Djily Lo mi ne woon coordonnateur des agropoles. Bi mu yëgee ne président def na décret ba fal keneen coordonnateur des agropoles te moom ab contrat mu waroon a dem ba 2028, ci la saisir président de la République ak premier ministre am. Ginnaaw bi ca la ko ab ministre am woolo, proposé ko poste conseil technique, Djily Lo gàntal ko. Bi ñu ko bëggee wàccee, forcé ko ab passation de service. Mbir meneen mu journal Tribune seetlu ci nomination yi am ci réew mi ba tax mu xëy di ko waxtaane mooy ni ñu dugalee famille, maanaam njabootug lëmm ci doxinu état bi. Tribune bi ne na ñi doon wax waxi rupture ak doon ko woote ba tax askan wi gëmoon leen ci toog di leen xaar ci rupture, rupture ga.
Journal bi nee nañ dafa far mel ne luy bëgg a daganal xewit wi. Serigne Gueye Diop mi ñu def ministre commerce ak industrie, yéenekaay bi nee nañu ak njabootam la buub yóbbu ca cabinet. Ndaw si ñu def ministre affaires étrangères di Yacine Fall, moom it yéenekaay bi nee nañu am na jenn doomam ju jigéen ju ñu takkal ndombal tànk. Fallu Fall say mbokk L'Observateur nee nañu caaxaan jëliwu ko fi ndax dafay yàgg. Ki njëkk a doon président de la République bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor moo fi njëkk a jël ab jarbaatam Adrien Senghor def ko ministre. Abdou Diouf ñëw toppi tànkam, jël frère am Maguette Diouf dénk ko modernisation de l'État, ginnaaw bi mu dénk ko mine, industrie ak énergie. Abdoulaye Wade ñëw moom joggati leen ba jël doomam Karim Wade dénk ko asamaan ak suuf, jël ab jarbaatam Lamine Faye def ko garde corps, jël doomam ju jigéen di Sindiély Wade dénk ko Fesman. Demoon na fi moom lay Wade ba jël ab jarbaatam bu ñu naan Ndiougo Sakho dénkoon ko SAPCO, ba mu yàgg mu def ko directeur de l'urbanisme. Abdoulaye Wade dem, Macky Sall ñëw moom far xadd kaaba gi, jël rakkam Alioune Sall yóbbu ko ci CDC, Caisse dépôt et consignation, jël ab gorom Mansour Faye dugal ci gouvernement bi. Ñu ne déet na waaye mu jël nijaayam Abdoulaye Timbo def ko PCA ci aéroport international Blaise Diagne. Li doy waar nag, L'Observateur nee na ñoom mooy ñi doon xeex jëf jooje ak doon ko ŋàññ ko jébaane ñëwal ba ti ko di ko def tey. Fa mu feeñee mooy bi ñu jëlee xale bu jigéen bii di Sophie Zingassi def ko directeur APDA. Te moom Sophie Zingassi, ndayam Yacine Fall mooy ministre affaires étrangères bu Sénégal, baayam di Jacques Habib Sy conseiller la bu premier ministre Ousmane Sonko. Te coow la yamu fi, ndax Serigne Gueye Diop mi ñoom Diomaye ak Sonko def ministre industrie ak commerce, ñoo ngi wax ne moom doomam ju jigéen ak jabari doomam ak ko gorom ñépp lu rungu yóbbu ca cabinet. Adama Gaye di journaliste dañu wax ci biir L'Observateur ne li xew fan yi ci réew mi, li muy wane mooy ñu yees ñi jiite réew mi ñoo nga ca yoonoo Macky Sall ak nguuram tege woon ba taxoon askan wi goqi leen. Ci ñi ñuy mbambaka coow ak jaaba jongi ci réew mi, kenn ca di Yacine Fall, ministre affaires étrangères, moom la journal Enquête xëy ci xëtamu njëkk, boole ceeg di ñuy xibaar ay coppite yu mag yu nar a am fan yi ci ambassade yeeg consulat yi. Consul général bu Sénégal ba ca Paris di rakk ci Abdoulaye Daouda Diallo, Enquête dina kay nee nañu moom ak wàccam mi ngi xeeñ. Ci jamono jooju journal L'As xëy na di xeeñtu mbir muy xeeñ ci biir magistrature réew mi. Yaatal gi ñu namm ci Conseil supérieur de la magistrature, la Sénégal nee nañu am na ay magistrat yooyu ànduñu ci. Ñu ànd dem ci Source A mi xëy di ñu wax ne am na ndaje mu ñuy amal tey ji ak suba ca Saliga ca Mbour ngir waxtaane fa yoon yi ñu war a jaar ba indi ay modification ci règlement intérieur Assemblée nationale. Arène nationale ak lambu jafa amoon démb, mu di combat bi doxoon ci diggante Tapha Tine, le géant du Bawol mbooloo borom taq ci rip, ak Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Public yi ne kay bind ne gaynde gi mu di Balla Gaye 2 bu doon day nelaw yeewu na. Balla Gaye 2 daan na démb Tapha Tine. La si ne kay ne ko daanu ko rek yam ci, da koo toroxal teg ci. Lise ko nañu Balla Gaye 2 du mën a Tapha Tine, toroxal ko daan ko. Sursa nañu Triple S, doomi Double Less ji di Balla Gaye 2 dafa jàpp Tapha Tine, rokkos koy kurpañ ba dajj kanam nga, yàq kanam nga ba mu yàqu yaxet, yóbbu ko ardo daan ko tegal ko ci. Sursa teg ci mel ne ku far jéppi Tapha Tine, ndax li mu ko bindal ci xëtamu njëkk mooy ci prix Tapha Tine.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association.